Jërë ngeen jëf. Mbas mi xas ni xës ci ñu xaw ba jur fi ay loraange ki néew yu ne xus. L'Observateur nee nañu moo xañ jàmm kilifay réew mi. Ubbil yéenekaay bi, li mu njëkk a seetlu moom yéenekaay bi moo di coronavirus beeg fi mu tollu tembe jamono ji ci mim réew jéggi na dayo. Tëral na fi lopp 10,000 doomi aadama ak 500, tëral fi lopp 200 bakkan. Ngir loolee dakk nag moo waral gouvernement bi indeeti yeneen dogal. Ca dogal ya bokk na ci di masqué wu far la force mbaa lu aju ci moom li mbirit koo xam ne defoo ko danañ ci rëq say ndigg. Ay dajeeki ndajeeki ndajaloo faat na ci réew mi ba jëmmi jamono. Ñu ne sëf bu jekkee loxo jóg ci L'Observateur gis ne sëfub état bi daa musta jekk, moo waral dab dabaatal gi, moo waral bu tayee ñu ne lii, bu subaa ñu génn ca waxaat leneen. Li mu mujjee wax, journal Le Quotidien xëy na di ca wax, mu di mesure yu yees te tar yoo xam ne tegati nañu ko ngir galfan corona bi, galan ko, wàññi law gi muy law ci réew mi ak rey gi muy rey ci réew mi. Yéenekaay bi bind ci xëta mu njëkk ne Macky Sall tegaat na barrière ya mu tegge woon. Ku ñu jàpp léegi te takkoo masque danañu la alamaan. Looleet ngir bëgg nit ñi wàccoo ak mesure yi moo waral mobiliser waat na ci place publique yi police bi ak gendarmerie. Lii Quotidien nañu ak l'armée bi, soldat si it dugal nañu leen ci ngir ñu jàpp ci xeex bi. Te ak tendeefal ak tay taylu gi nga xam ne ñenn ñi ngi koy doxe ci mesure yu ñu tekk ngir xeex wopp si, soldat si wàll nañu ci géew bi ngir loolee mën a dakk. La si ne kay nañu président Macky Sall génne na leraw gi tëyee ngir ñi nga xamante ni dañoo bëgg a xëtt ndigalam. Ndigal la journal L'As di ñu fàttali ne moo di léegi dañuy takk masque te di ko farataal, boole ceekit bàyyi rassemblement yi. Enquête dina kay bind nañu kii di président Macky Sall dafa mel ne ku fowatul ci yëf yi, dafa mel ne ku ca bañatul dara. Aw yatam la gàddu, ñi mu ko gàddul moo di ñi wane ak dëgër bopp ci mesures yi nga xam ne teg nañu ko ngir bëgg fee jële corona bi, bëgg contrôle gu mat sëkk ci plage yi ak ci rassemblement public yi. Moo waral mu dugal police ak gendarmerie ak l'armée bi ci yëf yi. Journaliste yu enquête yi dolli ñu ci ne lu aju ci li nga xam ne moo di mesures yooyee, bu weesoo ajuma ji dana bari ay décision yu muy teg moom président Macky Sall ngir bëgg nit ñi respecter mesures yi. Jamono ji nag ministre intérieur di Aly Ngouille Ndiaye, enquête mi ngi ñuy wax ne ñi mu gën a sajj xef teg leen i gët moo di barab yi ñuy jaamoo Yàlla, restaurant yi, marché yi ak xew yi yu ci mel ni céet yeeg ngénte yeeg dëj yi. Source A nañu moom kay coow li tàmbali na te Ndakaaru nag mooy cible bu njëkk ci ñu ñu bëgg ñu respecter mesures yi. Li koy firndeel, yéenekaay bi nañu moo di bërki démb rek jàpp nañu ci réew mi 800 doomi aadama ak fanweer yoo xam ne ñàkk maskaw lañ leen jàppee. Li leen police jàppee, journal bi tegal ñu ci ne ca ñoo ñett lu toll ci 340 ya Ndakaaru gii la ñu nekkee. Jox nañu takk der yi ndigal lu wow koŋ ngir fu ñu gisati rassemblement, moo xam dëj la, ngénte mbaa ci plage yi wala ci bar yi, restaurant yi, nañu ko tas. Soleil national nañu président national di Macky Sall wax na démb ci ndajam conseil des ministres ne dafa bëgg ñu farataal solo masque mi ci réew mi, plage ak rassemblement public yi ñu leen di saytu bu baax a baax, lépp lekk ngir bëgg ñu jóg ci corona bi. Corona googee, Le Témoin mi ngi ñuy wax ne bari nay boroomi daraja yu mu tëral ci réew mi, dem sax ba di leen faat. Li leen ko yóbbee ñaare mooy dañuy ragal a wax ne dañoo corona, nit ñi di leen daw ak di leen sajji xef, moo waral ñuy toog seeni kër di faju ba yëf yi ëpp leen doole, feebar bi gañe leen. Loolee nag yéenekaay bi gis na ne daal mooy li koy gën di yokk. Ñu dem Denver ca Amérique ak jëye ju yéenekaay yu bari ñu xëyandool di ñu yëgal. Ubbi leen L'Observateur. Juróomi doomi Sénégal yu bokk benn famille ñoo faatu ci lakk gu am ca seen kër ga foofe. Les Échos nañu benn waay bu tudd Jibril Ndiol, moom ak jabaram ak doomam ju jigéen ak rakkam ju jigéen ko jarbaatam ñoo des ca lakk ga. Vox Populi nañu famille lëmm ñoo des ca googile lakk. Waa ji moom kër gi di Demba Ka, mook jabaram ak doomam ju jigéen, Vox mi ngi ñuy wax ne li leen tee des ca lakk ga mooy ba sawara wa jollee dañoo risqué tëb deuxième étage, moo waral jële nañ cee gaañu-gaañu, waaye génn nañ ci ak bakkan. L'Observateur nañu police bu Denver li mu gisagum ci enquête ba ñu tàmbali moo di lakk googee lu loxo def la. Sen'Eau di kër gi ñu saytu séddalem ndox mi ci réew mi, li mu bëgg a def, journal L'Info moom la xëy ci xëtamu njëkk. 5 milliards la fas yéene génnee teg ci taabal ji, dugal ko ci programme boo xam ne mook SONES ñoo koy ànd. Liñ ci jublu mooy fexe ba ñàkkum ndox mi ñuy dund ci dëkk bi daal di dakk. Quartier yu nekk ci dëkk bi te di dund ñàkkum ndox, jafe-jafe yooyu yéenekaay bi nee nañu moom la Sen'Eau bëgg régler. Ñu nekk ci xët mu njëkk Source A it, ku leen régler seeni jafe-jafe ñu jël. Jël leen yéenekaay bi te ubbi ko. Mooy jaaykati wata yi ci VDN bi, yéenekaay bi nee nañu ab sommation lañu leen jox ngir ñu war a buub seeni woto jóge foofee. Waly Diouf di ko bokk ci collectif vendeur des voitures sur la VDN di wax ci Source A ne ñoom ba ñu ñu fay jóge, li ci ñu rek moo di ñëwoon nañ leen ne da ngeen fay jóge, ñu toogoon waxtaane ko. Ca jamono joojee Mahammed Boun Abdallah Dionne moo ne woon premier ministre, moo fi nekkoon. Ñu waxoon leen ne bu ñu leen fi jëlee dañ leen di yóbbu ci benn place bu ñu leen aménagé ca jam ñaajo, ñu toog di xaar ñu wax leen fan laak naka laak nan lañ fay demee. Keroog ñu jekk-jekk rek 27 ci weeru sulet indi leen sommation ne leen na ngeen fi jóge suba. Ñu ne nag problème bi mooy buñ leen fa jëlee ana kon fan la ñuy dem? Te la cey ñuul mooy mbooleem ñu ñu waxaloon ci réew mi ñu di kilifa waxoon ba yeewa déggal ci kawi kàddu, mënatuñ caa jot kenn.